Asalaamaaleykum sama mbokk bopp yi, ziyaar naa leen. Na ngeen def ci lu ngeen nekk? Mbaa yéen a ngi am jàmm bu baax a baax a baax? Kenn ku ci nekk baax fekk na la fa nga toog, ne la jàpp loxoom, di la nuyu, di la ziyaar, di la màggal, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ñëpp. Yàlla mi nga xamante ne nii mooy borom jàmm te ku mu jàmbal nga am jàmm, Yàlla nu Yàlla defal jàmm ci mbaaxuk Seydina Muhammad, sangub sangay ca Madina, ci barke Xaadimal Moustapha, bàyyi ba sag baara maami dan ak Cheikh Mbacke, góor ga demoon Gabon, ci barkeb Sëriñ Saliou Mbacke, sunu sëriñ borom nuuru Kéemaan. Ngeen koy am muy Baax Baax Family, xaritu jéeg ji, ci numéro bu baax bi di 76 657 71 26, muy 76 657 71 26, wala ngeen di am numéro assistante ci 78 150 91 93, 78 150 91 93. Numéro fixe Baax Family 33 833 13 27, 33 833 13 27. Tey nag ñu daal di leen di tegal sunu plateau wu cosaan bi nga xamante ni nii, macha Allah, tubaar fakàll la, sama mbokk jéeg yeey borom, macha Allah. Man nee naa leen li leen di neex, man Baax Family ci lay dox, xanaa du maa leen tippoo, macha Allah, tubaar fakàll la. Tey nag ma daal di dugg cosaan, daf may neex ci jéeg nga bëgg sa bopp, ñu daal di delloowaat buub ca mboy mboy ga, indiwaat cosaani maam, daal di neexalaat biir yi, delloowaat buum ca mboy mboy ga, daal di defaraat naq yi, macha Allah, bëgg naa ko ci jekk. Tey nag ma daal di defar sama plateau bu jekk bu yànj bi pour jeeg ji nga xam ni yenn saa yi dañ naan la baax su may gisanteeg sama Alaaji As day metti, ñi naan la baax su may gis sama règle day metti, ñi naan la baax sama biir bi daal day metti, ñi naan la baax sax sama biir dafa salte, dama ko bëgg a raxas, ñi naan la baax damaa amee ay fibrome, ñi naan la baax kyste yi, ah waay waay, li ba jàmm la tamit. Man baax ma daal di ciy ñëw, macha Allah, ñu daal di indiwaat cosaan bi. Ndox du bàyyi yoonam, fa maam daan teg tànkam nañ fa tegaat suñuy tànk. Fii ku wàcc sa ànd ànd boo dem fekk fa borom ne faax daal di toog. Nañ leen indiwaat cosaan yi. Jéeg da ngay bëgg sa bopp, bëgg sa biir. Boo gisee sa règle ba pare, jël ci bagage yu baax yi, daal di raxas ba mu set, baxal naan, raxas sa biir. Jéeg da ngay toog ba ci yàgg nga daal di jël ci xeeti neex-neex yeeg baax baax yi nga xamante ni mooy sept épices yi Baax Family di joxe, nga raxas ba mu set, daal di baxal ba mu baax, nga daal di segg tege de côté, bàyyi ba mu sedd guy, nga dugal sa frigo. Saa booy naan jël sa kaas daal di tànk, dugal sa micro-ondes mu tàng, nga daal di naan, yee sa biir matin soir. Jéeg da ngay raxas sa biir, jéeg da ngay bëgg sa bopp, jéeg da ngay defar ba mu baax. Bu ko defee Alaaji As du mën a dem xooli feneen. Aana bi dee leen ko sucré muy neex. Parfois am ci ñoo xam ne dañ naan la foofu neex na ba pare, comme ni ma koy waxee, mooy dof yi nga xamante ne nii foo dem rek ñu am fa place. Ndaxte yaakaar naa ne jën bi nga xamante ne ni mi ngi tëmb ci biir géej gi, kooku ku ne xam na ni neex na. Sunu borom moo wàccee ndoxam yi def ci jën yi, jën yi di ball ci biir géej gi. Bu la neexee, lu la tere génnee woo jën bi rek daal di koy dugal directement ci cin li? Déedéet, danga koy génnee ci biir géej gi, waas ba mu set, raxas ba mu set, def sa roof bu ne muut, daal di koy roof, daal di tëmbal, jën ba gën a neex. Kon yaakaar naa ni sàppali yàqul cin, roofit yàqul jën, day gën a jox jën ba guu. Kon macha Allah, tubaar fakal la, li nga xamante ni nii mooy suñuy gàncax di suñuy cosaan, ñu war a teg suñuy tànk fa ñoom maam tegoo di tànkam ci astuce yu baax yii nga xamante ne ni benn jeeg bu baax du ko bañ. Jeeg bu ko bañ dangaa xam lu bon, xamoo lu baax. Waaye jeeg bi nga xamante ne nii dangay jeegu sëykat, di jeeg bi xam lu baax, di togg ci bagaas yu neex yii, di ko booleeg ceeb yu baax yii, di ko jox sa waay muy naan, ngay daal di naan ndoog moom, di baxal say baxal yu baax, di daal di naan, di gën a neexal Aana Njaay ba foofa di wàcc. Benn jeeg bañu ko. Parfois nag jeeg na la sama jëkkër dafa jeng, sama jëkkër daal daf maa takkal wujj, waaye bi ma ko takkalee ba léegi dakaa jox bopp. Wala nga dégg mu ne ah moom de da ko daf maa takk, waaye aaw bi la gën a jox bopp, aaw bi li mu nekkee tayu ko. Bàyyi leen seen xel yi ngeen di foowe, bàyyi leen lu nekk rek ngeen jël ci tayu ko tayu ko. Jigéen ñi dañoo mënante ca kaw lal ya, jigéen ñi dañoo gën a neexante ca yéen a ma gën a xam, ndax wax ji yegg dafa ko moom. Wax ji nag dañ koy rafetal ba mu rafet, ñu daal di koy solal tubéy, waaye nag yéen a ma gën a xam fa may waxee ak yéen. Kon parfois góor dina jéng ci jigéen, fekk na ci na bokkul ca fin. Ku Ku ne xam na ni jéeg bu ci nekk ak nooy taa duggee waañ, waaye jéeg bu ci nekk ak nooy taalee sa cin. Parfois nga togg ceeb, sa moromu jéeg togg ceeb, waaye bu ngeen yàkkandoo nga xam ne ceeb ceeb bokkul cafin, macha Allah. Moo tax parfois yow mi nga xam ne yaay jeeg, dangay fexe góorgóorluwaat ci sa bopp bu baax a baax a baax a baax. Waaw, loolu da ciy am solo. Maa ngi jéggalu ci appel bi bu baax a baax. Da ciy am solo, bu ko defee nga góorgóorluwaat ci sa bopp, daal di defar li nga xamante ni nii rek moom mooy Anna Njaay bi ci anam bu neex, anam bu sell, anam bu baax. Alaaji as bi gën laa jox bopp. Parfois am na ci góor ñoo xamante ni nii dañ naan seen jabar yi lu ñu nekkee tey ñu ko, seen jabar yi da leen a def lii wala daf leen def lii, fekk na fa mu koy téye muy neex doom yeggoo fa ba koy xam, macha Allah. Indiwaat leen cosaan yi. Gis nga lépp mi ngi ci bant cosaan yi maam yi ngeen di seen. Loolu ngeen di seen muy taat. Taat moo nekk noonu. Jéeg danga koy raxas ba mu set, nga baxal ko di ko naan, di ci raxasu. Gis nga moom taat mii day defar biir. Moom taat mii foo koy naan ci kër kenn du la fa déjjati. Loolu ngay séenaat nekk jekkaa. Ku ne xam na ni jekkaa dafa baax ci jigéen, dafay tax Anna Njaay day sucré. Ceeb moom waxaalewu ma ko, gowe aldanke, macha Allah, tubaar fakàlla, lépp nekk cosaan yi nga xamante ni nii cosaani maam la. Mu nekk ay mbir yu neex, mbir yu am jom, mbir yi am fullaak fayda ci jekk ci kaw lal. Kon da ciy baax parfois ñu jéem a jëlaat li nga xamante ne nii moom mooy suñuy cosaan, ñu jël effet secondaire bi ñuy wax tegee ko de côté, te xam ne lii ñu leen tegal daray effet secondaire nekku ci, lu baax la. Te bu ngeen ko fi jëlul, ñi nga xamante ne nii dëkkuñu fi ñoo ko fiy jël bis bu Yàlla sàkk, ñu tegal leen ko ci GP yi, mu dem fekk leen ba foofu ci seeni dëkk. Ñoom ñooñu noonu nag bu ñu demee ba koy utiliser, kon mas sa ñun. Ah waaye nañ bëggaat suñu bopp tamit, sama mbokki jéegi. Xam naa ne dañuy daal di def première partie bi mu yem nii. Demee incha Allah ci kàttanu borom bi, dem sot na Yàlla, ñu daal di nag yokkaat ñeex mi nag, daal di sàppaliwaat ci li ba mu saf du noonu. Waaw kay, ngeen koy am muy baax famille di xaritu jéggi taalibe Sëriñ Saali borom pattak organisé ci numéro bu baax bi di 76 657 71 26. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, tawfeex taysiir.